Dañuy fowee askan wi, di insulter intelligence su askan wi. Xam nga Khalifa, bu ñu toogee lu toll ni ANSD def sondage Sénégal ni góor ñi ëpp jigéen ñi, te nga dëkk Sénégal, da ngay reetaan noppi. Noonu la politiciens yi di jouer ak ñun, di ñu wax ay, xam nga bu njëkk bu meeting musaan am, dañ naan ay militants wala sympathisants. D'accord, ku nekk mun na laa bañ a votel, mais léegi mouvement yi ñoom ñooy jël loolu, ay militants ak ay électeurs. Seen termes yi ñu utiliser, c'est-à-dire pour montrer aux Sénégalais que ni ñii ñu am duñu si ay militants wala sympathisants, mais ay électeurs lañ wala ay parrains lañ. Di jouer ak mots yooyu, boole ci def ay statistiques yoo xam daf lay wóor ni du dëkk xaju, nombre bi ñu wax xaju sax ci espace bi, xaju sax ci place boobu. C'est-à-dire damay foog ni nit ñi du ñu xam nombre 1000 personnes nan la toll. Des fois benn événement wu diine am, ñu wax la nombre nit ya fa nekkoon, da ngay reetaan rek. C'est-à-dire peuple lañ lay wax, peuple. Khalifa, 2 millions fu mu dajaloo, peuple moo dajaloo. C'est-à-dire 2 millions fu ñu nekk mën nañu am réew. Ñuy fo ci wàllu statistique, ci wàllu xayma. Boo gisee man li tax ma gën apprécier programme bu Tahirou Sarr, billaahi yéen a ngi koy fowee, wallaahi yéen a ngi koy fowee, mais un jour viendra di ngeen xam ne ñii jiite ñu dañuy fo ak réew mi. Gis nga, kenn ku nekk da nga am sañ-sañu dëkk sa réew, màggal ko, am sañ-sañu aussi def immigration, mais nga reconnaître ni yow immigré nga ca fa nga nekk. Mais amul benn réew boo xam ne immigré mun na fa ëpp doole ñi dëkk ca réew ma. Baye Moussa, boo demee Arabie Saoudite, dafa bëri lool ay immigré. France ko ëppale fuuf, États-Unis moo ko ëppale fuuf. Am na ay Sénégalais yu am ay nationalité française. Dans le gouvernement bu France am na ay ministres yoo xam ne ay Sénégalais lañ. Loolu moom histoire ñoo ànd, kenn amu ci pexe. D'ailleurs am ñu doon wax naan Nicolas Sarkozy sax origine am de France. Yépp xam nañu ko, mais taxul ñu fowe seen identité muy nationalité française. Te Sénégal fii dañuy nekk ci di fowe loolu. Ñu ngi koy jàmbat, gaa yi noppi ci. Mooy Khalifa Fall, tudd Khalifa Fall, doomu diw ak diw, juddu tel date, ñu enregistré ko ci registre bi, mu am kayitu juddoom ak identité am, nekk magum jëmm, dem soxlawaat extrait de naissance, dem ci même numéro bi ci registre bi, ñu ni ko nekkatoo fi, Ablaye Soumaré fi nekk. Loolu dañ koy fowee Sénégal ba mu law léegi léegi, loolu continué na quoi, ñu banaliser ko ba mu tuuti. Loolu kenn xamul nu mu tudd. Baye Moussa, bu ñu la nee tey Sénégal étranger yi fi nekk, pratiquement peuple bi ëpp ñu la ëpp bu am solo. Est-ce que xam nga loolu? Pratiquement ñi nga xam ne ay 100% sénégalais lañ, ëpp ñu ëpp bu am solo immigré yi. Boo génnee guinéens yi, bissau guinéens yi ak guinéens yi seen bopp, maliens yi, burkinabé yi, ghanéens yi, togolais yi, ak sans compter yeneen nationalités yi.
Gabonais yi.
Gabonais yi, boo leen génnee fii nii Sénégal, pratiquement peuple Sénégal ëpp ñu leen. Kon kay Sénégal yaatu na, kon kay Sénégal dalal na ay nit. Loolu kay kenn amu ci benn sikki sàkka. Mais est-ce que mun nañu xañ suñu nationalité? Est-ce que mun nañoo xañ? Te loolu nit ñaa ngi commencé def remarque bi depuis inondation plan Orsec bu 2015 bi Ousmane Ngom nekkoon ministre de l'Intérieur. La amoon ay benn benn média yi doon alerter nan leen élection yi nekk suñu kanam, yéen a ngi sàggane lu doy waar. Parce que 2000, 2000, pas 2015, 2000 kii lay wax 5, ni leen yéen a ngi sàggane lu doy waar, yéen a ngi gis ñoo xam du ñu ay Sénégalais, ñu leen di utal ay nationalité sénégalaise pour yokk seen électorat. Ñoom waa PDS, gars yi jàppe woon ko ay caaxaan. Xajoo nañu leen, kenn siisu leen, bëri nañu fii étranger yi, mais bu ñu xañ ñun tam suñu xeej ci Sénégal, parce que ñun waa ay Sénégal lañ, ay waa Sénégal lañ. Yooyu ñu tàmm di ko jouer nag ci nombre nit yi, ci ay calcul, moo poussé politiciens yi ba nga xam ni ñaar yu denn la te bokkul Xalifa, mais bu ne dafa impact bi ci des.
Pousser leen ci ay mensonges yoo xam ne teguwul fenn. Di def sa benn meeting, taxaw naan Sénégalais yi 20 000 personnes ñoo fi ñëw ak 50 000 personnes ñoo fi ñëw, di dox doxalin boo xam ne méngoowul ak dëgg. Yooyu peuple Sénégal ñoo ko war a dindi. Ñoo ko war a fajal seen bopp. Woote nga meeting, d'accord, ñun su ñu nekkul ci nombre bu fa ñëw. Ñi la gëm ñëw nañu, ñi bëgg a ñëw ñëw nañu, ñi bëgg a rey temps ñëw nañu, ñi bëgg a reytaan ñëw nañu, ñiy tafuwaate sàcc yi ñëw nañu. Et lan moo tax doo leen comptabiliser ñiy tafuwaate ci seen mbooloo yi? Chaque rencontre politique, dénombrer leen nombre de personnes yi ñuy sàcc seen ay téléphone. Ñooñu génne leen ci say militants. Ñooñu say militants yi, say électeurs lañ ñooñu.
Déedéet.
Génneel oto yi nga xam dañoo yeb ay nit, ñu luwe leen, ñoom ak seen i apprenti, ñu ñëw wàcc di seetaan. Ñooñu say militants lañ. Génneel ma 200 nit yoo xam ne ay marchands ambulants lañ, ñëw di jaay si seen ay objet ca ndaje ma, say militants lañ. Génneel ma 200 nit yi fay nekk di jaay ndox, ñooñu say militants lañ. Ñi nga xam foofu dafa nekkoon seen yoon te ñu jaaxle, nekk ban jaaxle, xëy di taxawal ba yem ci ndaje ma, ñëw toog.
Taxaw seetaan.
Taxaw seetaan, ñooñu say militant lañ.
Déedéet.
Daanaka mun nga génn 30 % ci ña fa nekk ñoo xam xamuñu la sax, ñii di sàcc, ñii di jaay, ñii seetaan. Yooyu yëpp nag ñu bëgg a taxaw nit di jox ay chiffres comme ñun gëmuñu suñu intelligence. Mais Khalifa, loolu lépp moo tane nag ay ñoom PS ak ay ñoom AFP yi ni ñoom dañoo jënd bàmmeel ci nguur. Parti socialiste, lillahi wa rasuli, folli nañu leen 2000. 2000 lañ leen follee ci bopp réewu Sénégal, parti socialiste. Xam nga PS ñaata parti la jur ak ñaata mouvement la jur? Li ma wax sànq ci édito bi, comme pitax mu ñu dóor balu fital ci kaw, comme naat bu ñu dóor balu fital, fu ne donk dafay jëm. Noonu la PS mel. Abdourahim Agne jóge na fa, Djibo Ka jóge na fa, Moustapha Niasse jóge na fa, Abdourahim Abdoulaye Diop Mactar jóge na fa, Khalifa Sall jóge na fa. Ñoom Bamba Fall fa lañ jóge. Babacar Diop jóge na fa. Kenn xamul ñi fa jóge parti socialiste ñaata lañ ci ay mouvement ak ay parti. Mais ñoom daal nee nañu këyit ga, këyit juddu ga nga tax ñuy wax PS, ci benn loxo la nekk, mooy ki ñoo secrétaire général. Donte dootul gagné commune, dootul gagné département. Parce que amatuñu donc. Baye Moussa, ñoom ku nekkee naaw, waaye dootuñu xam ne xew ci kaw ñoom, ñoom dootuñu naaw ñoom. Mais toujours ñu continuer au nom de ce parti di gëmloo Sénégalais nan leen am nañu doole. Moustapha Niasse def la même chose. Ñaata nit ñu génne ci Moustapha Niasse ba mu commencé parti ak léegi? Ay ñoom Malick Gakou, ay ñoom Alioune Sarr, sans compter ñi nga xam ne taxul ñu demee noonu, ñoom Malick Guèye. Ku ne da ngaa dem uti sa parti bopp. Mais ñoom ñu ni toujours ñoom Amadou Ba la ñu choisir. Médias yi tombé ci seen piège naan PS investir Amadou Ba, AFP investir ay Amadou Ba. Waaye léegi PS ak AFP yëpp boole seen électorat, ñoom ñaata la ñu am? Ñoom ñëpp boole la, ñaata la ñu am? Demal biir assemblée nga génne dénombré. Ci biir coalition Yewwi Askan Wi, ñaata député la ci parti socialiste authentique am? Ñaata député la ci AFP authentique am? Maa bëggoon mais Aminata Mbengue Ndiaye génn di uti ay parrain, kon mu xam lépp dëgg la. Maa bëggoon Moustapha Niasse génn di uti ay parrain, kon mu xam ne lépp dëgg la. C'est-à-dire ndox mi ñu doon naan a sàll yi, fokk ñu bàyyi Sénégalais yi ñu dund seen génération actuelle. Ñaar yooyu nag dajaloo fii, ñu bëgg dox ci kaw maayilu nit yi, jox Sénégal nombre d'habitants bu mu amul, wala góor ak jigéen bu mu amul, dévaloriser ki fi dëkk ci boru ci faveur kaneen ki nga xam dëkku fi. Yooyu dafa war a dakk. Politiciens yi joxe ay chiffres yoo xamante ci seen ay meeting. Waaw, baax na ba ñu yegg ci jin bu na nga neex bu baxee xeeñ. Ñi naan seen ay militants ressemblé nañu junni junni nit, millions ngi nit. Xam nga manque de respect mënut a passé nga jàkkaarloo waa Sénégal, ñu lay xool ci bët. Diggante législative ak léegi nga ni am naa 3 millions de parrains. Loolu mooy manque de respect. Léegi nag li ci des yàggatul, 2 mois la. Ñun ñëpp la ñu woon vidéo bëccëg, dañuy fontoo rek. Baye Moussa.